Dërëm, 10 dërëm, ba mu nekk 70, nga jël ko def ko ci biir saafara bi. Waaw, noonu nga koy toppee ba mu am 7 fan. Ci biir 7 fan yooyu nga koy sangoo tamit, da ngay tëju tamit. Waaye gis nga ginnaaw si loolu, bu sangat bi xësee jeex, nga desal ci tuut loo xam ne moom ngay diwoo, di nga ubbeeku yow ci sa wàllu bopp ba yaakaar ne xanaa yow Yàlla moom yow kese la jox nit ñi. Loolu moom maa la koy teel a wax. Li nga mel ne màngoon nawet, xam nga màngoon nawet moom day bëri weñ, noonu la la nit ñi di toppee, wërsëg noonu lay ubbeekoo ci yow. Bu fekkente ne nga nekk koo xamante ne nag da nga am programme bu rëy, nga bëgg mbooloo ma dajee fa, dégg nga, wala nga bëgg bërëb boo xam ne da nga bëgg nit ñi daje fa, xeet yu ni mel, kooku da ngay bind wan naj mi. Ba léegi tamit am na yoonam boppam, da ngay bind wan naj mi. Ba bindee wan naj mi, aaya boo egg nga def ci juy na linaas, moom juy na linaas rek ngay def, def ci benn santu doomu aadama, daal di def sa tur nag. Waaw, boo bëggee ñu naan diw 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 rek, nga def ci sa tur. Boo ko defee ba nga xamante ne jeex na tàkk, nga wut neefere béy, 114 neefere béy wala 313 neefere béy, moom ngay jël nga def ko ci biir saafara si. Bërëb ba nga xamante ne da nga bëgg mbooloo ma ñëw fa, nga wis ko fa ba mu tooy. Bu dee place la ak lu ni mel, nga wis ko fa ba mu tooy, ba pare nga sangoo saafara si, jël neefere bëy yi gas ci diggu place ba mu xóot, nga suul ko fa. Du moyul nga nekk fa ak ñàkk faa bañ a nekk yépp ci bokk yam, njëriñ dina bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi di ñëw foofu noonu. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, ndax lu am njëriñ la, ndax jamono ji dañ koo soxla lool. Bu fekkente ne aussi tamit dangaa bëgg a noot réew, noot laa noot réew, dangaa bëgg a noot réew nga xamante ne ñépp dañ leen a bëgg a téye, nga xamante ne boo nee tissoole rek ñu ne yaa raxmakallaa, waaw, ñoom ñëpp bàyyi seen xel ci yow. Waaw, loolu nag nga xam ne dañ lay nangul daal. Waaw, kooku nii ma lay wax ni noonu ngay def, da ngay bind surtout Yaasin, surtout Yaasin, surtout Yaasin. Boo ko bindee, waaye dafa am mbindin nag muy, xam nga ay Yaasin 82 aaya la, ñii ne 83 aaya la, mais aaya boo gis da ngay wàññi li mu araf yi, ñaata araf la am, li mu tollool ci ay araf, loolu ngay bind aaya bi. Bu dee comprendre ngeen li ma leen di bëgg a wax, boo ko bindee ba nga xamante ne jeex na tàkk tàkk, ba Yaasin jeex tàkk, nga def ci teg ci Lixlaas 3000, ma xool Yaasin bi, xaaral, Lixlaas bi ma xaw ma 3146 moom ngay bind Lixlaas, 3146 ngay bind Lixlaas, dégg nga. Nga commencé ko nag di ci sango, di ci naan. Nga commencé waat Yaasin bi ni nga ko bindee woon, aay ba egg nga taxaw lim ko, limu aay yi nga araf yi nga baamu ko lim bu.